Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu leen di nuyu ci nuyoo bi lislaam, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ci ñëw ànd ak yéen ci seen émission Fatwa. Mu mel ni ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi seqal liggéey bi, sëñ Gora Murid, sëñ Maam Maaram ak sëñ Saliou Samb. Di sant leen, sant bu baax seen taxawaay ak seen sacrifice ngir liggéeyal lislaam. Di wax ni tey thème biñ fas yéene woon a waxtaane, xam ngeen ni bële di weesu ñu ngi ko defoon ci tasawuf. Yaakaar naa waxoon nañ fi ñeenti ponk yi nga xam te ni mooy ponk tasawuf, te sëriñ bi way ko ci xoqal bu kaaw, te mooy sumtu ak joox, jooxun tawil, baxdahu saharun ak uzla. Mooy ñeent yooyu, mooy noppi lu bari ak di xiif lu bari ak di veiller ak di wéet, di veiller ak di wéet, di beru beru lépp luy ay caaxaan. Mu mel ni tasawuf nag mooy ihsaan. Boo gisee sëriñ bi ca mbindam, fépp fu mu waxee buntub ihsaan rek tasawuf la fay jàngale. Fépp fu mu waxee buntub tasawuf tamit ihsaan la fay jàngale. Te ihsaan nag, Seydina Jibril alayhi salaam keroog ba mu ñëwee ci xadisu Omar ci yonente bi alayhi salaam di ko laaj lan mooy imaan, da koo laaj lan mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Bi mu paree, yonente dafa wax ni innahu Jibril ataakum li yuallimakum umura diinikum. Jibril moo ñëw ngir jàngal leen seen diine. Jibril moo ñëw ngir jàngal leen seen diine. Kon mu mel ni kon tasawuf kon ci diine la bokk kon, ndax mooy ihsaan rek. Kon soppiku tur wi du yàq dara ci soppiku maani yi, ci soppiku li ci biir, ndaxte tur wi amul solo. Li am solo mooy lim làmboo, te lim làmboo lépp mooy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba mu mel ni yaa ngi koy gis, ndax soo ko gisul moom Yàlla mi ngi lay séen. Moo tax ahlu tasawuf loolu lañ doon dund. Moo tax kon ku ne xam na ni jamono juñ toll nii bari na ay xat-xat ak i jafe-jafe yoo xam te ni ahlu tasawuf ñu ngi koy dund, te li ko waral mooy ak kuréel goo xam te nii suñuy mbokk jullit lañ, min jildatina wa min bani ixwaanina, suñuy mbokk lañ, ci suñu der lañ bokk. Waaye dañoo taxaw temm ngir fas yéene képp kuy dund tasawuf ñu faagaagal la ci wax yu ñaaw, faagaagal la ci xastaate, faagaagal la ci ay saaga, faagaagal la ci wax la lu bon. Mu mel ni kon ñooñu xëy na dañoo amul ngànnaay rek, waaye suñ demoon ba am ngànnaay tamit dinañ ko yëkkati. Kon maa ngi ñaan suñ góor mu tegal ñu son yi nga xam te ne dajale woon naa ko, ñu comment buñ paree ci son yi teg ko pare ñu commentaire ko. Ngeen jéglu ma, ngeen maa ngi jéggul nag ci kàddu yi nga xam te nii dana ci feeñ. Liñ ciy wax, liñ ci bëgg rek mooy yewenal ak tontu li nga xam te ni mën naa indi ay gàllankoor ci biir yoon yi nga xam te ni mooy turux suuf yi. Bismillah.
Mouhamadou Lamine, macha Allah, loolu waxu kéefër la, loolu waxu kéefër la. Ni Yàlla bu nekkoon nii, sëñ bi nekk nii, ma dem ci sëñ bi bàyyi Yàlla, loolu waxu kéefër la. Waaw, wax yaasu billah. Loolu kéefër yi ñoo koy wax. Waaw, kéefër ak naafeq, naafeq yi dañ koy wax, kéefër dañ koy wax, ak ñi bew, maanaam ñu bew ci lislaam, ñooñu tamit dañ koy wax. Ñett ñooñu, ñetti position yooyu rek lay taxawee: naafeq, kéefër, bew ci diine lislaam. Ni képp ku naan bu Yàlla taxawee ne sama sëriñ taxaw ne ma dem ci sama sëriñ bàyyi Yàlla, naafeq nga wala kéefër nga wala nga bew ci diine lislaam. Barakallahu.
Macha Allah, Cheikh Dame, macha Allah, yow de Yàlla na la Yàlla fay. Waaye gis nga Cheikh Dame, ñun problème boobu lañu am fii. Naka la kilifa di toog naan Yàlla ba taxawee ne yeneen bi taxaw ni sama sëriñ taxaw ni si sama sëriñ lay dem, yow nga continuer di topp yoon kooku noonu, koo xam ne weddi Yàlla, weddi yeneen bi, jàpp sëriñam kooku, est-ce que subhanallah, allahumma mustaan. Man damay laaj, ana xel nit ñi, ana xel nit ñi? Man su ma doonoon taalibe, su ma nekkoon taalibeem mu wax lii, dinaa ko ne sama sëriñ bàyyi nga yoon, man tam bàyyi naa la. Nit ñi dañoo war a yeewu, nit ñi dañoo war a xam Yàlla ak yonent bi kese. Yàlla wax na ko atiu Allah wa atiu rasul, benn tuuru sëriñ nekku si. Donc ñii bu ñu nekkee fii beew, am seen teraanga, am ay mbooloo, lu neex wax, dara du leen si fekk si àdduna bi fii, ñuy toog wax leen lu leen neex naan ay yomal xiyaama, sama sëriñ taxaw nii wala Yàlla taxaw nii, yéen taxaw nii, sama sëriñ laay dem, si sama sëriñ laay dem. Mi ngi mel ni benn événement la boo xam ne seen sëriñ ñoo ko organisé, ñu yaakaar loolu la yomal xiyaama.
Nit ñi nañu yeewu, ah, ñii dañoo beew, li lu neex lañuy wax. C'était comme Firawna. Firawna dafa amoon alal ak mburu mu yor, dafa beew a beew a beew ba lu ko neex lay wax, ba mu naan moom Yàlla, moom mooy Yàlla. Mais ñii ñi nañ yeewu de, loolu lay wax chaque jour, ñii ñi nañ yeew, ñii dañoo beew, xamatuñ lu ñu wax.
Macha Allah, dafa leer moo Lamin, barakallahu fiik. Dañoo bew, dañoo bew de, Yàlla xam ne dañoo bew. Comme li nga wax quoi, gisoo boo doon wax si Yàlla, boo doon wax si saxaaba yi wala nga yonent yi am sa salaam, koo ci wax audio kenn du ko partagé, duñ ko laal de. Loolu boo ne woon Sëñ Muntaxa rek ñu del ñu yóbbu ko. Te fii lañ saaga Muawiya ibn Abu Sufyaan, takk fiir ko, wax ko lu ne ci islam. Te boo ne woon Sëñ Muntaxa wala sëñ Saaliw wala sëñ Abdulaat, ñooñu noonu nag ñu jël audio yi partagé ko, ñu déglu leen ñi. Loolu ci lan la bokk? Subhanallah, dafa leer moo la ñu ne ñoo gëm Yàlla, maanaam foofu lay daanu si quoi. Nga boo gëmee Yàlla, gëmoo yonent am sallam, fële ngay daanu rek, ak chrétien yéen a yem rek. Ndax ñoom Yàlla lañ gëm, gëmuñu yonent am sallam, ndax gëmuñu julli, gëmuñu woor, gëmuñu natt zakat. Loolu ku ko gëmul, gëmoo yonent am sallam, ak chrétien yéen a yem. Mais damay wax leen tasawuf maanaam lii moo ko fondé. Tasawuf xam la moo ko fondé, maanaam sosal yonent, maanaam ngay fen sos ci diine, moom fen da cee dagan, fen ak yokk ci diine ak bew da cee yooyu, maanaam tasawuf looloo ko fondé. Tarixa tasawuf looloo ko sos, loolu moo ko sos. Fenal yonent bi ni dama ko gént, wala fenal ko sos ci diine ji, fenal ko, fenal yokk ci lu ñuy jaamoo, fenal ko bind ay journal nit ñi di ko jaamoo Yàlla, di ko fenal rek. Loolu mooy tasawuf. Maanaam fen daa bokk seen mën xëcc, fen di fen, Yàlla xam na ko, kàcc rek la ñuy def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Xaadim Bamba, man ne maa ngi la doon topp biig ba léegi, waaye daa mel ne yaa ngi coow ci menn masala rek, te mooy diggante Aliou Ndao mi ñu jàpp tëj ko ak waa Daesh nangam la ñuy def ak wahabiya nangam nangam. Daa mel ne daal foofu rek ngay wëndeelu. Waaye sëñ Xaadim Bamba, xanaa xamoo ne maanaam donte ne man bokkuma ci waa Daesh, doon ab Daesh yi, maanaam bokk ci waa Daesh moo gën fuuf doon ab suufi. Maanaam dennuñu sax, ndax ki bokk ci waa Daesh pas-pasam tuumaaluñ ko ca pas-pas ba. Xam nga fan lañ ko tuumaale? Mooy moom dafa jàdd ci nan lañ war a defee jihaad, dafa réer, xamul luñ war a defee jihaad, mu wàcc yoon wa.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Yow borom numéro bi 1404, déglu nañ sa wax ji ba mu jeex. Non seulement sa wax ji dafa dëng sëriñ bi, waaye sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne la mbonuk jullit, mbonuk jullit, mbonuk doomu aadama, mbonuk nit mu ngi yem ci nga ñëw fekk yonent bi rëdd lii, nga ñëw rëdd leneen ca parallèle ba, ca côté ba, ak kum mën a doon. Gannaaw boo jéggee njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw rëdd weneen yoon, nit nga koo xam ne ni yàqkat nga ci diina.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gis ngeen photo bi ñu gis fii, ab sëriñ boo xamante ni sëriñ bu mag la, bokk nañ sëriñ yu ñu naan tey ñoom ñoo téye Sénégal, bokk nañ sëriñ ñu naan tey Sénégal bal du fi tàkk, ndaxte sëriñ yi ñi fi nekk moo tax. Kii ci la bokk, kii nii ngeen gis ci photo bi, bu tudd Aboubacar Sy. Tubaab yi dañ ko takkal médaille, di ko honoré, di ko delloo njukkal. Ci lan? Archive yaa ngi fi, archive yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, livre ñu ko bind ngi fi, ngir ab bégloo bu mu leen bégloo, ngir ab liggéey bu mu leen di liggéeyal, ñu honoré ko, ñu honoré ko ci loolu, takkal ko ay grade, di ko accolade de gauche à droite. Kii tey mook beneen sëriñ bu ñu xam ñoo fi taxaw xeex ab jullit di Mamadou Dia, Dem jàppale koo xam ne du jullit, koo xam ne tubaab yi ñoo ko fi teg muy doxal lu tubaab yi bëgg. Xeex Mamadou Dia boobu, kii nga xam ne moo fa nekkal tubaab yi, nga xam ne du jullit, mun nañ na sax dafa doon xeex islam, mu ne kooku seng, mu ne kooku seng ca kaw, maanaam kooku kii xaritu kii la, kooku xaritu kii la, mu ne ko seng ca kaw. Waaw, noonu la ko tuddee. Ah, ñun de gisaguñu Ibnu Taymiya benn yoon fu mu bàyyee ay jullit dem di jàppale ay yéefar. Gisaguñu Ibnu Abdul Wahab benn yoon fu mu bàyyee ay jullit dem di jàppale yéefar. Gisaguñu Albani, du Bun Baaz, du Zuhri, du Muawiya benn yoon fu ñu demee jàppale ay yéefar bàyyi ay jullit. Waaye de suñu Sénégal gii gis nañ ay sëriñ ñu ko def. Waaw, benn image baa ngoog, kii ngeen jàkkaarloo, ñëpp xam ko, ñëpp xam ko, naan diine l'islam bu nekk Sénégal ñoo ko tasaareek ñoo ko nangam ak nangam, fekk ñoom ñoo dem di jàppale tubaab yi nga xamante ni tey.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, kooku di wax mi ngi tudd Alpha Ba, nekk étudiant ca Arabie Saoudi, moo wax wax ju ñaaw ji ci suñu kilifa diine yi. Nee na ñoom ay yéefar lañ, nee na tamit ay nafiq lañ. Loolu de wuute na ak manhaj bi leen yonente bi doon jàngale sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi nee na ku jàkkaarloo sa mbokkum jullit ni ko ab yéefar nga, nee na jàppal ni bu ko doonul yow yaa ko doon kon. Te man de am naa lu ma leer ni Serigne Fallou ak suñu Babacar Si ay jullit lañ. Loolu man leer naa man, te maa koy seede te dinaa ko seede ci Yàlla. Kon yaakaar naa ki leen wax ni ay yéefar lañ, kooku mooy ab yéefar. Nee na ñoom dañoo weddi Yàlla, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa bu fekkoon du ñoom, yow tey doo toog fii di wax, ndax ñoo tax say maam tuub ba dugg ci lislaam. Niki noonu mu ni Yàlla dafa wax ni atiyu Allah wa atiyu rasul. Xam nga lii mooy manhaju wahabiya, maanaam ñoom bu ñuy wax aaya dañ koy daggate, dañuy xool leen ci arrangé. Àggaluwut aaya bi, atiyu Allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum la ci suñu borom teg. Moom nee na atiyu Allah wa atiyu rasula daal taxaw, topp leen Yàlla, topp yonente bi daal taxaw. Te aaya ba dafa jàll daal wa ulil amri minkum, ak kilifa yi leen jiite ci diine. Maymun Ibnu Mahran bi muy firi aaya bi nee na al ulamaa wal umaraa, mooy boroom xam-xam yi ak njiit yi. Ñooñu kon yaakaar naa bu fekkoon àggale na aaya bi, waaye ak nifaaq moo tax nanguut a àggale aaya bi. Nee tamit sëriñ si dañoo bew ba mel ni Firawna. Subhanallah, Firawna mooy gën a bon ci àddina, nga jël ko nuróole ko ak ñoo xam te ni ñoo gën a baax ci suñu ñi xamagul ñun ñu gis. Nee na tamit dañuy saaga Muawiya di ko génne ci lislaam. Ana kan moo mën a indi fenn foo xam gis kilifa ci suñ kilifa yi diine yi di saaga Muawiya? Sëñ Tuubaa ci Majmuwa tudd na Muawiya, mu tuddee wax ni radiyallahu anhum, mook ay yeneen saxaaba la boo daan radiyallahu anhum. Ba mu dem ba mbir mi doyatul foofu, mu dem di tudd ay tur, tudd na Sëñ Saaliwu, tudd na Sëñ Muntaxa, tudd na Sëñ Babacar Si, wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko ci ñoom. Lii nag jot na sëkk, jot na sëkk nag état wax ak ñoom, parce que mbir mi dafa àgg léegi ci offensé ay doomu aadama. Te ñii dañoo amul ngànnaay, waaye suñu amee, suñu dee ba am ngànnaay, dinañ reyaate comme ni ñu doon def Mali ak li Daesh def. Dégg nga moo waxal boo xam ni Daesh moo gën tasawuf. Kon kii kon dafa gëm fikra Daesh ya. Daesh xam ngeen ko, Daesh mooy ñiy rayaate. Kon kii gëm na loolu, kon daa amagul ngànnaay rek. Te loolu seen manhaj la, ndax Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm, fekk na ay nit ci biir jumaa ñu julli àjjuma ba pare, mu rayee doole ñoom ñëpp, mu rayee doole ñoom ñëpp ngir ni nee na duñ ay jullit. Kon ñii dañoo amagul ngànnaay, waaye suñu amee ngànnaay def ni ñoom. Nee na ci tasawuf fenn da cee dagan. Ah, kon de du tasawuf gi ñu xam. Sëñ Tuubaa dafa wax ni wa qaala qawmun kulluhu qabiihu wa huwa fi madhabina saxiixu. Sëñ Tuubaa nee na waxuma la sax fen dëggantaan, waaye fen di kaf sax am na boroom xam-xam yu ko daganal. Waaye man Ahmadou Bamba li ma gis mooy fen moom benn baaxu ci, fen wuy defar sax amut ci man. Sëñ Tuubaa ne loolu mooy manhajam, te manhajam boobu mooy manhaju Alaaji Maalik Si, mooy manhaju mboolem kilifa diine yi nekkoon Sénégal, ñoom ñëpp loolu mooy seen manhaj. Nee na sëñ Fàllu ak suñu Fàllu ak suñu Babacar Si dañoo kompaloo ngir jàppale Mamadou Dia, ngir jàppale Senghor, sa Senghor di ab yéefar, bàyyi Mamadou Dia mi ab jullit. Waa ndax Mamadou Dia bu toogoon ci nguur gi day àtte lislaam? Ah, ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo, kon ku ci toogoon tamit doo àtte lislaam. Kon bu mu wax jullit ak yéefar kon d'abord.
Beneen bi mooy Sëñ Fallou de, ku ne xam na moom nam taxawee, dafa wax ni ñoom ñaar de damay listixaar ci ñoom ñaar. Sama listixaar mooy ku ma ci njëkk a tudd jumaa ji rek moom lay àndal. Bi Senghor ak see wax, Mamadou Dia ak si wax ba àggal tudd jumaa ji, Senghor ak si wax tudd jumaa ji, Sëñ Fallu daa ne kii laa jàppale. Waaye sëñ bi wa yawma idin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi, keroog ba nga xam te ne ay yéefar ñoo doon xeex ci seen biir, ay yéefar, bi yenn yéefar yi gañee, jullit yi suñ borom nee na ñoom dañoo kontaan keroog. Wa yawma idin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa'u. Mu ni bis bi nga xam te ni yéefar yi nga xam te ni gëmoon nañ Yàlla ñoo gañee mushrikuun yi nga xam gëmuñ sax Yàlla ñoom, waaye ñii ay yéefar la, ñoom ñaar ñëpp ay yéefar lañ, waaye comme ñoom ñoo gën a nekk ci intérêt jullit yi, nee na bis booba jullit yëpp dañoo kontaan, suñu borom di leen tagg di kontaan nga ñu kontaanoon. Bu fekkoon kontaan ci lu ab yéefar def te mu baax, bu fekkoon day ayib, kon suñu borom du tagg jullit yi naan wa yawma idin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi ci suuratu Room. Ay yéefar ngi nii di xeex, ñenn ñi gaña, jullit yi kontaan ci ndax seen intérêt dafa nekk ci gaña nga. Suñu borom jóg tagg jullit yi daan leen kontaan ngeen kontaan ci yéefar yi gañe, kontaan naa ci. Kon Senghor bu dee ko bon laag lu mën a xew, mu jàppale Serigne Fallou mu tabax jumaa ji, te amul lu gën ci àddina tabax jumaa. Serigne Fallou amuloon benn intérêt ci di ànd ak Senghor, koo xamante ni bañ na ko ba maam amul woon sax kërug tabax, jumaa ji rek moo ko intéressé woon. Bañ na ko ba rabal la daa sol ngir bañ rek di sol lu yére puukarewu. Kooku yaakaar naa ab xolam dara yi àddina nekku ci far. Musta am musta doo gis benn limousine wala genn kër coquillage wala étage ñu ne Sëñ Fallu ko moomoon. Doo gis tamit benn limousine wala doo gis genn kër gu mel na mu war a mel ñu ne Sëñ Babacar Sy moo ko moomoon. Lañ xamoon mooy jàng ak jàngale ak yaraate. Te bu fekkoon ñoom defuñ lañ war a def, yow Alpha ba muy wax lii tey mën naa am sax doo nekk ab julit, ndax mën naa am ñoom ñoo tuubal say maam dugal ko ci lislaam. Kon buñ jàngalewul woon keroog ba murabitu yi marabu yi jógee Maghrib arabi bi jaar Mauritanie dugal lislaam Sénégal, Sénégal nekk porte principale comme ni ko Amadou Hampâté Ba waxee, nekk porte principale pour dugal l'islam ci Afrique sowu jant. Suñ maam yi lañ fi fekkoon, ñii lañ fi fekkoon, ñoom Maba Jaxu lañ fi fekkoon, ñoom suñ Mbusoobe lañ fi fekkoon, maami Seexul Xadiim yi lañ fi fekkoon ak maami El Hadji Maalik yi. Ñu jàngal leen, ñu dugal leen ci lislaam, dugal leen ci diine, ñu jàng diine jot tasaare ko ci mbooleem Afrique sowu jant bi. Kon yaakaar naa bu fekkoon ñoom taxawuñ seen taxawaay tey doo taxaw fii di leen saaga ak di leen xas. Li gën a metti nag, li gën a tiis mooy dafa jël ay symbole saaga leen dal ci seen kaw. Tudd na Serigne Saliou, tudd na Serigne Mountakha, tudd na Serigne Babacar Sy, tudd na Serigne Fallou. Kon kii koy bàyyil tudd dara kenn, waaye nag lépp fenn rek lay dellu. Président de la République moo taxaw ci Korité daa di ni dañoo waroon commission bi wax ci affaire weer wi dañ cee war a boole Al Falaax ak jamaatu Ibadu Rahman. Du ma engagé wu ma nag, engagé wu ma jamaatu Ibadu Rahman bépp wala Falaax bépp, waaye ñemel ni ñii ci ñoom laay wax. Kon moom mel na ni moo leen encouragé ci liñ nekk. Kon nag jot na sëkk nag kilifa diine yi ñu wax ak moom mu bàyyi xel ni kat ñoom ñi ngi offensé pas-pasu jàmbur, te offensé pas-pasu jàmbur kat dafa nekk loo xam mën naa indi fitna ci am réew. Ndax fitna mi indi mooy suñ waxee sama maam dara, ma wax seen maam dara, ñu songoo xeex. Te guerre civile nag mi ngi xeeñ Sénégal, te ñii ñoo ko fi mën a indi. Nañ def très attention, parce que am na loo xam te ni bu ñëwee dees na ko bëgg a taxawal te du taxaw mukk ci àddina. Ñii seen manhaj mooy rayaate, dañoo amagul doole, parce que Muhammad ibnu Abdul Wahab mi seen kilifa ba mu nekkee Makkatal Mukarrama ak Riyad ak Bilad Najd, ay ngànnaay la jël songu ay julit. Dégg ngeen keroog ba nga xamante ni sëri surafa yi nekkoon Madina bind nañ ab leetar Serigne Touba, bind nañ ab leetar Serigne Touba di ko ñaan ni ko wahabiste yi dañu ngi dugg fii bëgg ñoo rey, ñaanal ñu. Serigne Touba ni leen ñoom day dëgg lañ bëgg, dëgg yi nekk dafa rafle, ca it dinañ téye nguur ga de, waaye dinañ ko mës a perti. Tey déclaration yi génn yëpp tey dem nañ ba Arabie Saoudite ci boppam moo def njëkk def déclaration ngir bëgg a mucc ci ñoom tey. Ah, dem nañ ba tey Arabie Saoudite moo wax ni dinaa tëj ay école, dinaa tëj jàpp ay boroom xam-xam yu nekk foofu ci dëkk ba. Ca la ko waral weesuwul nekkul lenn lu dul Dem ba ragal leen. Waaye sëñ bi, ku yar say xar buñ màggee ba mbëkk yow la ñuy njëkk a mbëkk. Kon nañ bàyyi xel ni lii luy yàq la. Moo tax nag kon communauté mouride bi ak communauté tijaan bi yëpp war nañoo jóg. Sëriñ bi, kan moo jàngul, kan moo jàng Sénégal? Te boo jàngee imma sëñ Kokki jàngalu la, wala suñ Mbusoobe jàngalu la, wala Cheikhul Xadim jàngalu la, wala Mamour Diarra jàngalu la, wala sëñ Aline Gueye jàngalu la, wala sëñ Chaybatu jàngalu la. Te ñooñu ñëpp ay dongay Alaaji Maalik la ñu woon. Ñi ma mujjee wax nii, ñee di dongay Cheikhul Xadim, ñee di dongay xadara Tijaaniya, ñii di dongay tarixal Muridiya. Kon yaakaar naa ñii ñoo tasaare diine ci Sénégal, waaye ñoo xeexal diine ca bal takkut. Buñ meloon ni yéen day, seeni maam di dugg ci lislaam ndax dañ leen di rey buñ meloon ni yéen. Waaye nag xëy na li waral mbir mi mooy baale gu bari gi moo bari ak maslaa bu bari bi moo tax ngeen agsi fii ba tax ngeen di saaga tudd ay kilifa. Kon warees naa jóg nag ci mbir mi taxaw ci, warees naa jàkkaarloo wax ak état, warees naa wax ak ñoom, warees na leen a bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi koy dénoncé di interpeller mbooleem koo xam te ne nii yaa ngi ci sécurité bi, nga bàyyi xel ne ñii kat mën nañoo indi fitna. Ku dem ba naan Daesh moo gën kuy dund tasawuf, kooku kon ndekete boo amee ay pexe da nga def la Daesh def, da nga def la Daesh def. Mbokk yi kii ku koy tuumaal lu bon.
Jëmale leen seen borom. Bëgg leen a wommat. Jëmale leen seen borom. Ah, loolu rëy na lool, war nañu xam loolu lu mu doon. Taxaw temm jëm ci boromam, woo jaam ñi, di leen gindi, bëgg leen a gindi, jëmale leen seen borom, bëgg leen a wommat, jëmale leen seen borom. Ah, loolu rëy na lool, war nañu xam loolu lu mu doon.
Lii de moom lañ xam, moom la ñuy jàngal, moom la ñuy yar. Lii suñu Muntaxa wax, wommat nit ñi jëme leen suñu borom. Lii la fi Serigne Touba nekkee woon, lii la fi El Hadj Malick nekkee woon, gaa yu baax yëpp lañ fi nekkee woon. Ñii nag te dañoo ñëw te fas yéene taxaw ngir yàq li nga xam ne moom la fi mag ñi nekkee woon. Maa ngi jégalu bu baax bu fekkee offensé naa kenn. Kuy dugg di laaj tamit ñu baal ñu rek, ñu laaj ci, ñu laaj ñu tontu. Waaye débat bi moom comme wax nañ ci liñ ci wax ba pare, ñu tëj ko. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf imam ci contribution boobu indi ak ci leeral bi. Yaakaar naa noonu nga ko waxee rek, ci foofu la ñuy toll, du ñu ñuy débattre, ndax ku ne xam ne noonu nga ko waxee, sëriñ bi l'islam rek ci la ñu teg. Te yaakaar naa ne waxtaan wi weesu rek indi nga ci maanaam xutba bi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moom la mujj def ci Màkk, ci jullit dëgg dëgg dëgg, nan nañ koy mën a askanale kii jullit piir la. Li ci njëkk mooy maanu. Te ñii ñu dégg tey la ci njëkk, bu fekkoon ne tey jii seen jullite ak la ñu mën a jàng ca naar ak lu mën a doon, seen ñàkk maanu te feeñ na ci. Kon loolu moom bu dee ci wàllu jullit nañu ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee.
Li ma ciy dolliwaat rek mooy bu dee ci li nga wax noonu ci wàllu jullit, ñoom seen manhaj bi ñu jàng, ñoom seen bopp liñ jàng, man dama ko jàng ba xam ko. Waaye nag xam-xam lu mu gën di bari, bu borom amee tawfiq muy gën di fonk mag ñi nga xam te ñoo fi nekkoon. Seen manhaj xam nga lu muy wax? Boo gisoon nit sàngar yi toq ci ab sikkimam, bul ñaaw njort ci moom, waxal ni mën naa am dañ koo sotti. Boo gisoon nit muy wax naa man maay yàlla, bul ñaaw njort ci moom, waaye jàppal ni mën naa am waxi Firawna ja lay nettali. La Firawna waxoon ni man maay yàlla, mën naa am sax loolu lay nettali, yaa ko déggut rek. Yonent bi nee na wutal sa mbokkum jullit 70 ngànt. Gis nga dafa am saxaabi bu mag bi wax Xaatib ibnu Abi Baltaha. Xaatib dafa am benn bis yonent bi déclaré waa Makka guerre, waaye dafa wax ne bu kenn nañ bett waa Makka songu leen. Ñu leen bett songu leen. Bi yonent bi waxee loolu, Xaatib daal di jóg bind benn leetar jox ko as ndaw di ko demal yóbbu ma ko waa Makka. Yonent bi toog, yàlla wax yi ko, révélé ko ni ko am na leetar bu as ndaw yor soo xam Xaatib kenn ci saxaaba yi moo ko jox pour mu dem wax waa Makka ni yaa ngi bëgg a song. Yonent bi daal di yónni ay nit ñu dem, Omar ca la bokk, ñu dem daal ni ndaw si ana leetar bi nga yor. Ndaw si commencé lay, ñu ni ko boo ñu indilul leetar bi léegi ñu simmi la ba nga set. Xam nga naar dafa bëri kersa. Mu génne lett yi daal di génne leetar bi teg, ñu liir, ñu indi ko ci yonent bi mu liir ko.
Mu ni min bismillahi rahmaani rahim min Xaatib Ibnu Abi Baltaa ila ahli makkata. Leetar bii mi ngi jógee ci saxaabi bu ñuy wax Xaatib Ibnu Abi Baltaa jëm ci waa Makka, di leen xamal ni Muhammad mi ngi ñëw di leen songu si. Waaye yonente bi da ko wane ko ma haza ya Xaatib. Yonente bi néew ko ab yéefar la de, néew ko naafiq nga de, wax ko lu bon de. Yaakaar naa loolu tey moo gën a dangereux, moo gën a garaaw wax yi Sëñ Muntaxa ji muy commentaire ba ko ci wax naan Sëñ Muntaxa du ab jullit. Li Xaatib def moo gën a garaaw. Ndax Makka nga xam te ni xeex sax dañ ko fa terewoon, waaye bi fa jullit yi xeexee Yàlla moo leen layal. Daan ni xeex gi ngeen di kaas naan kenn waru fee xeex, xanaa xamu leen fitnatu moo gën a rëy xeex, wala fitnatu ashaddu minal qatl. Ndax fitnay téye Makka kenn nangu faa julli, mun leen nangu leen kenn julli fa moo gën a rëy sax xeexante ak reyante. Yonent bi ko ma haza ya Xaatib, lii lan la? Waaye jaw kay boo amee occasion gis Sëñ Muntaxa dama waxtaan ceeg moom, laaj ko ba xam li tax mu koy wax. La tax mu koy wax de su la waxoon yow mën naa am sax nga jébbalu ci moom bis boobu. Bi mu ko waxee ma haza, Xaatib ni ko ah yonent bi du am naa feq de. Loolu rek la ko wax ndeysaan, du am naa feq de. Yonent bi di tekk ab diir. Omar daa ne ko waaye bàyyil ma rey kii, bàyyil ma rey kii. Mu ko Omar kii du am naa feq de, Yàlla wax yi na ma ne ma kii du am naa feq. Mu ko lu tax nga doon def kon? Mu ko damaa am waa kër ñu dëkk Makka te awma ku leen aar, ma ragal buñ songee Makka sama waa kër lor waale ca man awma woon mawlaa. Yonent bi nangul ko ngantam. Tey bu doon ñooma duñ ko nangul ngantam. Law tazayyalu la Yàlla wax. Yàlla nee na li tax duma woma waa Makka dafa am ay biir jullit yu nekk ci ñoom. Bis bu jullit yi génnoon ci biir yéefar yi rek ma duma yéefar yi, waaye jullit yi nekk seen biir moo tax bëgguma leen a laal. Te pourtant Yàlla bu ko neexoon tànn leen pen kenn par kenn rey leen te du laal jullit yi, waaye bëgg rek wane ni ay jullit fu ñu nekk rek nañ ko warmaal. Loolu la suñu borom jublu. Usaamatu ibnu Zayd nga xam te ni bu yonente bi Musaa mer mooy suñ mbay jaxate rek, bu sëñ bi Musaa tàngoor mu ñëw wax ak moom. Usaamatu ibnu Zayd bu yonente bi Musaa mer moom mooy xibbu rasulillahi, moom la yonente bi bëggoon ba amu ci sago ci moom. Usaama dafa dem ba tiim ab yéefar bëgg koo rey ci guerre bi. Yéefar bi daane ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Usaama daal di koy rey. Ñëw ci yonente bi nettali ko, yonente bi ni ko laa ilaha illallah aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah, da nga koo rey ginnaaw ba mu waxee ni laa ilaha illallah. Mu ko waaye yonente bi da ko wax ngir ragal rek. Mu ko ashaqaqta qalbahu, ndax da ngaa xar xolam bi ba xam ne nekk ca biir. Ah waaye sëñ bi, ndax yéen ñii ngeen di wax ci kilifa yii nii, ndax da ngeen xar seen xol yi ba xam ne seen biir xol? Ku ni ab julit laa nga taxaw ni ko doo ab julit. Ibnu Taymiya mi ngeen di layoo nee na képp ku jublu penku, képp ku jublu penku alalam araam na, deretam araam na, kenn waru koo laal. Waaye sëñ bi Ibnu Taymiya xam nga lu mu wax benn bis ci guerre bu amoon. Ibnu Taymiya mii seenub sëriñ, guerre bu amoon ñu ñëw ni ko waa doo ñaanal gaa yi ñu gañe, mu ni dañuy gañe. Ñu ko ah doo wax incha allah, mu ni incha allah lan, xanaa ma wax ko taxqiiqan rek, ma wax ko tam leer ma rek, waaye gis naa te lawhul mahfuus ni da ngeen di gañe. Waaye sëñ bi lii kon nuñ ko mën a layele. Ibnu Taymiya de moo wax lii, mu ni gis naa te lawhul mahfuus ni dañuy gañe, te pourtant nam ko waxee noonu la xeex guerre ba demee woon. Lan moo tax nga nangul loolu Ibnu Taymiya te nanguloo ko Cheikh Ahmadou Bamba? Lan moo tax nga nangul loolu Ibnu Taymiya te nanguloo ko El Hadji Malick wala Cheikh Abdoulaye Niass wala keneen ak keneen ci mag ñi? Li nga nangul ñee nangul ko ñi. Kon kay affaire bi complexe la rek, affaire kii daa xees kii ñuul rek la. Ca Sëñ Tuubaa nee woon walaysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Nee na ñuul taxut a gàtt xel, taxut a ñàkk xam-xam. Am na saxaaba yoo xam ne ñoo ñuuloon, Bilaal dafa ñuuloon, Seydina Moussa alayhi salaam ñun dafa ñuuloon. Kon Usaama nee na yonente bi naan ma aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah, dangaa rey nit ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illallah. Usaama nee na maa ngi jaaxle ba naan est-ce que sax li gënoon ma nekk jullit après tey, maanaam tuuboon suba nga xam ne lii day nekk sama kéefar laa koy def. Kon yonente bi dafa fonkoon doomu aadama. Yow nag waxuma la doomu aadama, waaye kilifa ak diine goo xam te ne nii day woote jëm ci diine, mu leer la ni kii li muy naafila guddi doo ko naafila. Ay Sëñ Muntaxa xool leen bëtam yi, ku xool bëtam yi xam ne kii nekkul nit kuy nelaw, ku xool bëtam yi xam ne kii kuy jaamu suñu borom la. Tey nga taxaw di ko saaga ak di ko xas. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi, la déclaré guerre. Kii lekk riba ak kuy xeex ak bu waliyam, Yàlla ne kuy xeex sama wali rek maam na xam ne déclaré na ma guerre.
Jërëjëf imaam, jërëjëf. Xam naa waxtu yi dafa waxaat sax, waaye loolu ngay wax tam yaa ñu ko gën a xam ndax ñun jànguñu ko, waaye Seydina Ousmane képp boo ci yemoon rek loolu doy na sëkk.
Am nay laaj wala?
Waaw, kon loolu yaakaar naa ne Imaam, kon noonu ndax lii lislaam la, diine la, te saxaaba yi yooyu nga xam ne yaa ngi koy tudd, ni ko sëñ Moutala doon wax, ñooy suñuy maam ci lislaam. Waaw, muy lu.